Manifestation fekkuma fi, mais comme Ousmane Sonko ma nga foon, député la woon, ñoom porte nañ seen choix ci Ousmane Sonko pour que ñu jox ko loi muy indi ko assemblée. Mais bu ko indi assemblée, man ma ne fa mën nañ liggéey si loi pour que ñu mën ko déposé. Loolu moom yaakaar naa bu yeexee ci ñoom la, ndax suba am na réunion assemblée nationale. Balaa vendredi tey jii may wax ak yow, bu pare woon si loi bi, mën nañ ko déposé table assemblée nationale.
Ba léegi ci wekkee waaw Fatou.
Est-ce que li ngeen di wax président Macky Sall du defal ko procès boo xam ne baaxul ci lu jëm ci ñaari tur yi, puisque fii la taxaw ci kanamu ki nga xam ne moo jiite woon ay jamono États-Unis, wax ko ne Sénégal noppiwul ngir loolu nga xam ne moo jëm ci mbirum góor jigéen ñu daganal ko fii?
Waaw, mais Macky Sall mi waxoon loolu, bul fàttali ni aussi moo dem Rome ci benn conférence, ab journaliste interpellé ko ci affaire ngóor jigéen, seen manifestation, seen droit, mu ni Sénégal kenn interdit fu manifestation ngóor jigéen. Macky Sall moo ko wax de. Ñaari Macky Sall boo si mën a gëm.
Mi ngi noonu.
Yow la ñuy laaj.
Askan wi daañu jugé. Mais beneen manifestation, Fatou, aussi bëgg nañ ci ñëw ak yow, mooy Sénégal génn na également delloo njukkal wala jàppale, wane seenu jàppale ci Palestine mi nga xam ne Israël ñu ngi boom seeni ay doom. Alors loolu aussi ñu bëri jàpp ne ci ay manifestation ne Sénégal taxawaay bu mu ci waroon taxawee dafa des. Alors yow en tant que kilifa diine, mën nañ la interpeller par rapport ak li xew à Palestine?
Non, man gisante naa ak ambassadeur Palestine barki démb. En tout cas ñu ngi koy soutenir, di ko doole aussi tamit vraiment jaale ñëpp faatu. Ñun dafa am loo xamante ni aussi suñu doole foofu la mën a yem, mooy ñun jënkuñu réew. Lañ man mooy bu fekkente ne am na lu dal si koo xam ne suñu mbokku julli la rek, ñu ñaanal leen, après massawu leen. Gisant na ma ak moom, wax naa ko samay doléance. Moom sax ñëwoon na seet si ma avant lii nii assemblée nationale ak le président groupe bi, ñu bokk toog waxtaan ci affaire Palestine ak relation bi war a am diggante Palestine ak Touba ak Sénégal. Mais nguur gi ngay wax c'est maanaam Sénégal, gouvernement Sénégal, te Macky Sall nekk si nguur gi, moom moo taxawul taxawaay bi war, ndax dafay layaam layaami ci dossier bi, ndax bu ko neexee ne nii, bu ko neexee ne, ndax xam na ne ñi mut a jël position, ndax Israël dafa nekk maanaam benn bul boo xam ni doon benn dëkk boo xam ni mbooleem ñuy jàppale Macky Sall, rawatina ci affaire nguur jigéen ñi, dañ si dugal seen loxo. Kon yaakaar naa ni kooku Macky Sall mënu si jël benn position loolu dul maanaam nekk di bind sur Twitter, mais doo dégg bu ko mu def communiqué. Kooku noonu la.
Mi ngi noonu. Kon xam naa ne waxtu wi jeex na, mais Fatou, amoon na lu ëlëm sama xel nag te bëggoon naa ko laaj honorable. Justement, Ousmane Sonko ba mu demee Touba, comme que Touba nga fekk baax, xalif bi dafa am kàddu yu mu yëkkati, doon ko dénk, doon ko dénk, doon ko itam gën a soññaat par rapport ak doxalin week wàllu réew mi. Interprétation yi bari. Alors yow mi nga xam ne peut-être foofu nga jógee, mën nga ñu war a mën a gindi ci xalif bi, waxtaan bi mu seex ak Ousmane Sonko?
Xam naa li ma see wax rek mooy di gërëm sëñ Muntaxa bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg te wér. Sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba, taxawaayam ñëpp ko rafetlu. Bu fekkente ni dafa yónnee woon ci jamonoy mois de mars, benn événement am, mu yónnee délégation wax ni kat ñun li ñu bëgg, moom dafay ñaan en tant que Serigne Mountakha, mais ñaanul sax en tant que khalife général des mourides, pour ñu bañ def manifestation samedi. Ndax bul fàtte ni tey jii bu Macky Sall desee si bopp réew ma tey, sëñ Mountakha moo tax. Ndax mercredi à midi Macky Sall war naa quitter réew mi. Loolu maa la ko jox information. Ndax bu ñu defoon manifestation samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi Macky Sall day génn réew mi. Kooku moom planifié noonu ba pare. Loolu mooy li nga xam mooy si am. Kon bu fekkente ni Ousmane Sonko dem na di delloo njukkal, di delloo ngërëm, di delloo cant sëriñ bi, sëriñ bi di ko laaye biir nan la nit war a taxawoo aw askanam, nan la bakkan foore ci li nga xamante ne maanaam ci suñu borom. Wax jooju yëpp daf ko wax, mais ki moom wax ji nag mooy Macky Sall, ndax la mu ko wax ci biirum nekk moom la ko waroon wax nii, maanaam daf ko jégle pour nit ñi mën ko xam.
Donc coow li ci am, maanaam bi ñu noppee ku nekk di ci am interprétation, yow jàpp nga ne jarul woon interprétation yooyu, wax la bu xam ne kilifa nga xam ne moom moo fi teewal Serigne Touba, ni nga ko waxee, moom moo ko wax leader politique bu ci mel ni Ousmane Sonko.
Xam nga jarul Interprétation benn bi, ndax li tax mooy am na ñoo xam ne ñu koy def pour yàq deru Ousmane Sonko ak yàq deru yoonu Murit, pour wan ka ni sëriñ bi ni mu waxee waru koo wax, te Sëriñ Touba lu mu wax rek loolu la war a wax, ndax li ñuy laayee biir. Waaye dafa am loo xamante ne ñoom ñoo si war a ñoo si mën a putuxluwaale, ndax daje bi yàgg na, ndax dañ sa dagg ay quelques minutes rek après génn ko ci réseaux sociaux yi. Mais li sëriñ Mountakha di wax ak Ousmane Sonko, di ko wax ak man, yaakaar naa ni du taagi sax ni taxaw naan ay Ñoon ay ndigal lañu, ñun ndigal la ñuy jël, ñun ay Baay Faal la.
Di ko commenter.
Ñun lu ñu Sëriñ Tuubaa digal la ñu bu ne woon suba bàyyil ensemble national, ma bàyyi ensemble national.
Du lu ñu war a commenter, loolu leer na.
Mi ngi noonu. Xëy na ñu teg ci ay fan njiiti réew mi Dem fa moom itam.
dem Touba.
Yow naka nga jàngate visite baay ak doom wala visite
Xam nga njiitu réew moom Xam nga njiitu réew moom, maanaam maa ngi wax ni xam naa ne war naa Ousmane Sonko war naa fay njiitu réew mi quoi, Macky Sall. Ndax li tax mooy dafa ko defal promotion. Ñaareel bi mooy lu Ousmane Sonko def rek Macky Sall def. Gisoo fi ñu toll nii, ñun bi ñu demee Ziguinchor, moom mi ngi waaj dem Ziguinchor encore. Bi ñu demee ci kër moom, bi mu demee kër Khalife général des mourides, moom tamit gis nga ko 23 heures la fi quitté dem ci di dem foofu noonu. Ñaar tax mu dem.
Benn bi pour wan sëriñ bi ni ko loi bii ñuy wax nii pour yàq sama der la, mais pour dalal sa xel. Mais li mu wax sëñ bi du dëgg, ndax moom gëmul sëriñ bi. Moom intérêt boppam la gëm ak intérêt Macron. Maanaam Macky Sall ñaari kilifa la am. Bu dee bitim réew, France mooy kilifaam. Bu dee biir réew, Marème Faye Sall mooy kilifaam. Amul beneen kilifa. Loolu moo waral guddi gam fa dem sax du respect ci kilifa diine nga di ko seeti benn heure bi. Ndax xam nañ loolu. Ndax Sëriñ Mountakha, ku ne xam na ni bu xasee jul takkusaan, timis ak gee, day fatu nekk si digganteem ak borom di jaamu Yàlla. Kenn waru ko déranger. Mais ñàkk respect kilifa diine moo tax muy dox heure boobu noonu. Ba mu fa jógee, gis nga ko, dem na Tiwaawoon, nee na mi ngi waaj Daaka, nee na mi ngi waaj fii, pour loolu lépp nekk di layaam layaam ci kilifa diine yi ci guddi gi.
Mais bu ñu la déggee, lu ci ëpp say wax yépp jamono ji Ousmane Sonko la, sa wax yépp jamono ji Pastef la. Est-ce que mënuñu xaar Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dem Pastef?
Non, non, si àddina non, jamais de la vie. Man duma dem Pastef. Pastef parti la, Bokk Gis Gis parti la. Pape Diop mooy sama leader, Ousmane sama xarit la. Li ñuy boole du politique. Bi ñu xeexee combattre Ousmane Sonko, jàppale ko ci combat démocratie bi mu pare. Bul fàtte ni dafa woo président Pape Diop ni ko dama lay seet si. La tax recevoir ko nag xaw ma ko. Woo ma ni ma woo naa président Pape Diop, mu ni dafa nekk bërëb sàng, bëgg naa ko seet ni ma seetee waa PDS, ndax damay dellu njukkal ñi àndoon ak man. Li tax ñëw fa ba tey xaw ma ko.
Président Pape Diop daf ko bañ a recevoir wala?
Mais bul xaw ma. Mais bul fàtte
Yow ni nga jegee le président Pape Diop, Bokk Gis-Gis ak doole ji nga fa am, xamoo.
La ma lay xamal Bañ fi recevoir Ousmane Sonko, mais xaw ma lan moo am si contrat bi ba recevoir ko.
Parce que dafa seeti Pape Diop.
Mais en tout cas amoon na yéene pour dem fa. Ousmane Sonko bu may invité, invité wu ma si parti aussi. Ndax invité na Mame Diarra Fam ba pare, délégation PDS amoon na, ndax dafa bind lettre. Xëy na peut-être bindul Bokk Gis.
Mais loolu est-ce que mënu indi jaxasoo ëllëg? Parce que yow quand même mënuñu la génnee, honorable, déglu ma ma yeggale sama question. C'est-à-dire que mënuñu génnee Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ci parti bi nga xam ne moom mooy Bokk Gis-Gis. Est-ce que du indi pëccëxoo bu fekkee ne moom dafa war a dem pour seeti Bokk Gis-Gis, njiit li recevoir ko, ignoré nga raison yi, mais deuxièmement mu invité la yow, invité ñeneen ci seen tur kese te du doon turu parti bi?
Waaw, mais
mënu indi lenn ëllëg ci biir parti bi, malaise wala?
Am nga sañ-sañ, am nga say xarit, am nga ñi nga war a àndal. Man kenn, man parti du ma tënk ci ñi may xaritool. Am nañu suñ parti ñu xaritoog nguur gi te waxuma ko.
Sa parti Bokk Gis-Gis.
Am nañu opposition bi yëpp laa wax. Am nañu mbokk ci opposition bi ñu xaritoog nguur gi te waxuma ko.
Sa parti nag?
Xam nga lan mooy problème bi?
Sa parti
mooy bu fekkoon sama parti damaa gis sama benn xarit ci nguur gi. Waaw, am naa ci xarit. Sama benn xarit ci nguur gi di def manifestation politique, invité ma. Su boobaa ñu ne Cheikh Abdou kat gis nañ ko ci manifestation politique. Mais tant que opposition bi la, Ousmane Sonko fu ma invité loo xamante ni pour démocratie la, dinaa dem. Mais lu fekkee loo xam ne pour partem la, bu ma si invité, bu ma mënee laay dem. Ndax bi Déthié Fall di def fii déclaration partem, daf ma invité woon ma dem. Bi Cheikh Bamba ji def déclaration partem, daf ma invité ma dem. Dafa am ay relation yu ñu am.
Dëgg la.
Ci Assemblée nationale. Samay relation nag yi may am ak sama nitu bopp, du parti moom may tënk. Président Pape Diop sama grand frère la, parti boolewuñu. Bi may nekk Sénat, maa ngi moom la woon. Après Sénat, maa ngi moom la woon. Bi ma nekk nii, maa ngi moom. Après nii, maa ngi moom. Ndax li ñu gën a tënk mooy bokk na si mooy suñu waajur di Serigne Bara, mooy taawu kër gi, nekk sama grand frère. Moo tax daanaka en général mosoo maa invité ba invité ma si turu Bokk Gis-Gis, teew doo invité waa Bokk Gis-Gis.
Mais nag Bokk Gis-Gis
da ngay xam loolu.
Bu ñu la invité Bokk Gis-Gis moo tax ñu invité la de.
Mosoo maa invité.
C'est-à-dire que Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké bi ñu lay présenté léegi, bi ñu la présenté.
Yow mosoo maa invité si turu Bokk Gis-Gis. Boo ñëw da nga invité turu Bokk Gis-Gis, dama naa la wool parti bi.
Mais justement parti boobu ak Cheikh Abdou lan la en fait? C'est-à-dire parti Bokk Gis-Gis, yow rek la ñuy gis, yow yaay vice président bi wala lan la?
Parce
que Pape Diop duñu ko dégg pratiquement pas. Opposition bu ñuy dajee fii, Sonko di génn di def sortie, ñoom Bougane, ñoom ñeneen ak ñeneen, yow daal yow rek la ñuy gis. Bokk Gis-Gis.
Xam nga Parti Bokk Gis-Gis, boo ma gisee gis nga Pape Diop, man ak Pape Diop benn lañu.
Waaw,
mais li am solo mooy parti Bokk Gis-Gis, président Pape Diop mooy njiit li, amul vice président. Man membre secrétaire national la, ba pare jiite maanaam mbooleem élu yi ci département yi ak ci assemblée, ci région yi. Maanaam koo xamante.